Xalifa maam Cheikh Dethialaw Seck ni ko mën nañu jottali nuyoo bi nag cheikh maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh yépp, waaye mën na ko jottali diine ji loolu, ndax moom génnul xaala laahu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd ak yéen dem fu ñu jëm maam Malick.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, bu ñu ko jaamul mu ñaaw. Yàlla ñu sàkk moo ñu moom, zul jalaali wal ikraami. Xanaa xamuleen ni Yàlla moo ay ci sëriñ yi, Yàlla moo ay ci buur yi, borom doole yi Yàlla xamul leen da leen di rey, ndax moom mooy buur Yàlla. Seex Saad bu nee na xaala seexuna Seex Saadu Labi doomi seexina Seex Mamad Baadal nee na zabit imaani ya haribal faraji ya man ahata ilmo bi tazraji wa bil yaqini zabit al imaani. Saad bu nee na bi xaqi zaatika wa bil qur'ani wala tughayir rabbana li izzati in faraqat ruya wa ni'wati iza labibu ya latif qad fin fa'afini ya rabbana min alfitan wal khabru la yadumuni ya nafiun illa biwuddin ma yarahu raji aw si jawaban bi sururi rabbana lada su'al al malakayn. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, buur bee ñu defar, Yàlla kenn la, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du nu deet, Yàlla yaaw yaa nu moom, la ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du ni dee, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, yaa nu moom, yow yaa nu defar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lu ma gën a jooy loo ca Karbala, xale yu ndaw ya lañu rey, doy na waar, loolu yàgg na. Lu ma gën a jooy loo ca toolu Karbala, gone yu ndaw ya dee nañ ca Marwa, laay laay la la. Lu ma gën a jooy la àllu Karbala, waa Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ga dañ leen a rey ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala. Ba ñu demee toolu Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ku sew ka dee nan ca Marwa, la ilaha illallah. Jëf dootu ñaaw ba mel ni toolu Karbala. Xoolal Sidina Abbas, rakku Sidina Waseynu, moom rek a naan ca gaaña, ndax benn dexa fa nekkoon ku ñuy wax Maawul Furaat. Fab nanu 6000 nit baareen leen dox, kenn mënu faa naan ca waa kër Yonent. Marwa ngeen di bëgg a rey. Keroog la Sidina Abbas jàkkaarloog noon ya, Ci baayam Seydina Aliyo. Keroog Abbas rek naan moom ak fasam wa ca Karbala. Xoola bak Abbas tànke mbuusam ma di yóbbul waa kër Yonent ngir ñu naan ca ndox ma. Keroog ba waa kër Seydina Muhammad génnee taxaw, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan, ñu ngay yaakaar naan tey la nuy naan. Ndekete yoo noon ya fam nanu seen bali fit yaa sànni ko mu dal ca mbuusum Abbas ma, ndox ma tuuroo. Waa kër Rasulillahi naanuñu, seen yaakaar ja tas na loolu, ñu dee ca Marwa, lii de metti na. Lay lay la la, lu ma gën a jooyloo ca Karbala, xale yu ndaw ya dee na ca Marwa, metti na. Lay lay la la, la.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh Samb, jërëjëf. Yal na Yàlla barkeel, dolli yokk ni nga toppee sa mag ju baax ji Cheikh Mamadou, def ko muy baay, def ko muy ndey. Ñoo ngi yëkkati nuyoo waa Mbuur yëpp di la ko jébbal, di la wax nuyul ñu bu baax a baax sa baay yëpp, ñoom Cheikh Balaay, ñoom Cheikh Papa Gueye, ñoom Cheikh Doudou Mbaye, sa waa kër baay Cheikh Sidi Bio Diouf, sa waa kër maam Cheikh Ahmad Lo. Ñoo ngi ziar ñëpp, waaye ñun ñu waa kër Cheikh Saad Bouh Bambari ya nga xam ne ñoo nga toog jàkkaarloo ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abdaati, waa këram Cheikh Seybaani, xaritu ñëpp, nuyoo baangoog. Waaye ñuy jaale réew mi, ànd ci ak sunu kilifa Youssou Ndour ak njaboot gi yëpp, di jaale askanu réew mi, di jaale ki Yàlla teg ci boppu réew mi, di jaale ñi nga xam ni ñoom la Yàlla jagleel constitution réew mi, ñoo koy téye di ko sartu. Ku baax dëddu dem wuy ji Yàlla sunu boroom, Yàlla rek moo mën lii. Le doyen des juges Samba Sall, Yàlla na ko Yàlla teeru, teral ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ko ñëpp ñaanal, ndax tey ñaan rek la soxla ci ñun. Yàlla bu ko Yàlla audité, Yàlla bu ko Yàlla contrôlé, Yàlla bu ko Yàlla réglé, Yàlla bu ko Yàlla vérifié, bi hurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jaar ci nuyu ñi ci hôpitaux yi, nuyu ñi ci kër yi tawat, nuyu ñi ci mbedd mi tawat, ñaan Yàlla mu wéral leen. Mooy faj, mooy wéral. Ñaan sunu boroom ñi caabi féete ginnaaw mu teggi natt woowu ci ñoom, teg leen ci jub, teg ñu ci jub te jubal ñu bi hurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam, teg ñu ci yoonam woowu wii xam ne moo ko bëggal boppam. Ñu dellu si ak yéen nag, ñëw ànd ak maam Seydi Hadj Malick, mu bëggal leen ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Fa kayfa yatibu l-umru in dumtu hauna. Ana ñi bëgg Seyduna Muhammad? Wa anna allazi lawlaahu daa sabilu, wa anna allazi falaahu yuxti lana almuna, falawlaahu aqan la yakunu fatilu, wa anna allazi durrun yatimun wa jawharun jasimun wa ibrisu suubu shaqilu. Ku sopp Yonent bi dem àjjana. Wa anna alladi xutbun adisun mutaharun, mooy raufun raimun safiun wa wasulu. Wa anna alladi nuurul wujudi mutalzamun. Ana ñi bëgg Seyduna Muhammad? Moom yaati al aminu alladi lawlaahu ma barazat samsun wala qamarun qadra wa qabraahu. Huwa al ummiyu alladi lawlaahu ma nazalat ayun hadisun fala kitbun wa imlaahu. Mooy sirru sarirati, mooy nuurul xalqi, qaiduhum xayru xiyaari qurayshin wa huwa dahmaahu wa xiratu laayi siratu saati zafatoo, mooy sirul wujudi wa jawdul juudi nahmaahu.
Ala haasimu layla wiladati isbata isa lam yakun nahwa arami.
ولادة إثبتا إذا لم يكن
Ala haasimu layla wiladati isbata isa lam yakun nahwa arami.
ولادة إثبتا إذا لم يكن
La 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la
La la la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Alaaji Papa Ndiaye Abdoulaye mu bàyyi Alaaji Cerno Dramé mu maam Cheikh Mohamed Lamine Dramé, di sëtu maam Tafsir Abdoulaye Ndiaye ak maam Cheikh Alassane Mbaye. Ñoo ngi ñaan yal na Yàlla dolli barke ci yow te wéral leen yéen madaxtu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi ngeen yàgg ak ñun lool, ak sunu kilifa diine yi ak askanu réew meek njaboot gi yëpp, bi jaay yar Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax rek ni nit ku baax nekk ci kër gi, ñëpp ràññee ko ci am jot ci nit ñi lool, dàq jotam ndax jikko ju baax. Kër gi yëpp, kilifa yëpp, ku ci nette nga sa bopp, sa loxo ci boppam, reyal ko teeñ. Lu waral loolu? Bu ko bari le woon teeñ yëpp wàcc ko. Jikkoom ju baax, yaru, am jot ci nit ñi lool, xaarul lu xam ni danañ ko ci xool ci lenn. Kooku mooy Alaaji Papa Lam, photographe bi ci kër gi. Ñuy ñaan anniversaire am bii di tey, Yàlla na ko def ay téeméeri ati at. Yomb na Yàlla, mën na ko, am na ko, Yàlla na ko defal, defal ñu ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi rafet na, Pape Lam, liggéey bi sell na, Pape Lam. Pape Lam du la dóor flash dem yoonam. Lu mu tiire bu la nee tey flash ni la am photo ngi. Moo tax suñu kilifa yépp a ko fonk, ñépp kër gi ñépp fonk ko. Loolu nag juddu joxew ko, jikko koy joxe. Nañ rafetal jikko yi. Pape Lam, sa jikko rafet na, Yàlla na la Yàlla barkeel sa liggéey bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu nit ku baax Assane Ndong, waaye Aïda Sène, madame Fadiga ci Gibraltar, madame Fadiga Ndey Marie Ndaw ci Gibraltar, ñoo ngi koy nuyu. Maymuna Fadiga ak famille bi yépp ñoo ngi leen di nuyu. Ko kan la nag? Mooy le doyen de la sécurité Assane Ndong mu baax mi, xam ni léppam ci jub ak jubal rek la. Waaye ñoo ngi nuyu ñu baax a baax. Ñooñu ñan ñu ni waa kër sunu baay Alaaji Biram Ñang cër yu 5 angle Blaise Diagne, xam ni foofu moom fa la baay Alaaji Cerno Dramé wàcc jullee fa fay faat 1930, te ba léegi ñoo ngi fay julli fay faat. Lu ñu fa kabar ak lu ñuy waaj di ko fa def, yal na Yàlla nangu lépp bi hurmat Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mooy dernier àjjuma ci weeru koor, te ñoo ngi dërmel weeru koor. Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nag njabootu maam Tafsir Abdoulaye Ndiaye yëpp ak maam Alsane Mbaye yëpp. Waaye ñoo ngi nuyu maam Doucouré, Adja Fat Doucouré, Ndey Doucouré, ñoo ngi nuyu Vieux Diagne Doucouré, Waaye ñoo ngi nuyu waa kër Alaaji Mama Ba, Khady Ba, Kiné Ba, ñoo ngi leen di nuyu, jotti leen ñu nuyoo bi ñépp. Di nuyu nag Adja Cheikh Yacine Doucouré mu Cheikh na Cheikh Saad Bou, di nuyu bu baax Cheikh Saad Bouh Doucouré xalifaam kër baayam, di nuyu Cheikh Jibi Diop, waaye kër Cheikh Boubacar Diagne Boy Naar ñoo ngi leen di nuyu. Waaye mention spéciale nag ci sunu sët, sunu doom, sunu xarit, sunu lépp matériel u Cheikh na Cheikh Saad Bouh, muy Cheikh Khadim Diagne mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñun ak yéen duñu sori, dañuy dem rek ànd ak maam Seydi Hadj Malick mu jox ñu ki mu ñuy indil.
Cheikh Ahmadou Bamba, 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 Cheikh Ahmadou Bamba. Keroog ba nu woote bureau ba fa Ndar, Xaadima taxaw ni Yàllay buur, Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba. 4 avril, quatrième mois, ci la nu jot sunu indépendance, Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba. 4 avril, quatrième mois, ci la nu jot sunu indépendance, Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba. 18 safar yegsi na, 18 safar yegsi na, 18 safar yegsi na. Jug leen ñu waajal màggal ge, Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba. 18 safar yegsi na, 18 safar yegsi na, 18 safar yegsi na. Jug leen ñu waajal màggal ge, Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba. Ton borom bay teg maqaama, Maam Cerno Faate demoon Ndar, Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, Ahmadou Bamba. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir daa fay nangoo dagaan, nangul ñu lépp luñ la ñaan, ngir Yàlla naatal, ngir Yàlla naatal, ngir Yàlla naatal, ngir Yàlla naatal, ngir Yàlla naatal. Mbàkke, soo nu joxe la nu yor, soo nu joxe la nu yor, dootuñu def ñu la nu defoon. Xanaa yëgooni yaru Mbàkke, xanaa yëgooni, xanaa yëgooni Mbàkke, sarax ñu naatal, Sëñ Bamba, sarax ñu naatal, Sëñ Bamba, sarax ñu naatal, Sëñ Bamba, sarax ñu naatal. Mbàkke, soo nu joxe la nu yoroon, dootuñu def ñu la nu defoon. Xanaa yëgooni yaru, sarax ñu naatal xarnu bee.
Jërëjëf maam Seydi Hadj Malick, jërëjëf. Lii la këru diine yëpp yaa ngi jaar di leen ziar. Ñoo ngi ziar sunu waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, sunu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ci ak soxna Nogay Gueye Tilala mu Alaaji Mor Talla Gueye, waaye léppam Chérif Abdourahmane Fall Tilala la. Ñoo ngi koy ziar moom it, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na egg fa mu bëgg a egg bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax rek ni ñoo ngi nuyu bu baax a baax Tahirou Sarr, Ale Sène, Moustapha Diop ak Ndeye Fatou Lekor. Waaye ñoo ngi nuyu bu baax a baax El Hadj Mouhamadou Lamine Niang Muhajirin wal Ansar ak soxnaam Adja Cheikh Yaman Albis. Nuyu maître Tabara Diop bu baax a baax. Waaye ñoo ngi nuyu bu baax a baax borom këram professeur Daouda Ndiaye, borom mouvement Action, siège ba nekk ca Pikine. Di nuyu madame Baro et monsieur Baro, Ministère du sport, nuyu ministre bi ci boppam, sunu xarit, sunu lépp, Mamadou Makhtar Ba. Nuyu madame Niang bu baax a baax ak Adja Ndeye Awa Cissé. Ñoo ngi jébbal nuyoo bi nag ku baax lool, ndax lii wàcc ci réew mi di mbas mi, Yàlla na fi Yàlla jële ko fi. Waaye taxaw bu mat taxawaay taxaw na ci mook équipe municipale am ak équipe ministérielle am, moom ak réew mi yépp nag, ak ki Yàlla teg ci bopp réew mi. Kooku mooy kan? Mooy Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale. Nuyu Abdou Nar bu baax a baax, son premier adjoint, ak Ibrahima Fall, son deuxième adjoint. Waaye Abdoul Aziz Ndoye, nuyoo bangoog. Pakara, nuyoo bangoog. Ndiaye Diène, nuyoo bangoog. Waaye Max, nuyul ma Ndey Mareem Candum Coof. Maam Malick, ñu dem.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay ndamoo. Ñoo ngi lay ndamoo, sëriñ bi, ñoo ngi lay ndamoo. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ndamoo. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ndamoo. Buur Yàlla ngi lay ndamoo, Yonen baa ngi lay ndamoo, Seexu Tijaan di la ndamoo, te Alquran gërëm na la. Tayfun sara am ana rakbi ya yamama mawatina xayr naasi li seyri samama. Waxal yaa tura inni uniqu bi baabihi wa amci bi tahdibin litaha muslima. Unaji amin Allahi qadina sirrihi wa mu'ti zawi baqati kanzan wa maqnama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Baraham, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Bayo Baraham, la ilaha illallah. Dinaa ko woy ba dee, borom kaala gi, sigil nga lislaam, baramaase, la ilaha illallah, Sidi Baram, la ilaha illallah, Baay Baram, sigil nga lislaam, borom kaala gi, dinañ la wéy ba dee. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sidi Baram, la ilaha illallah. Allah, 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 Allah. Waay baay Allah, Allah, Allah.
Ayda mu bàyyi bu ñu bindee leetar fu mu mën a jóge ci àddina, bu ñu nee Ayda, Ayda yëpp taxaw. Waaye bu ñu ne mu bàyyi, xel yëpp dem ci Ayda Fay mu bàyyi mu laay Ibrahim Ñas, sunu waajur wu baax. Yal na Yàlla yeesal yërmande ci mag ña, yeesal ci ñoom njéggal, dolli seeni leer te taasu seen barke bi jaay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa bu ñu duggee Saalum mën nañoo wax As Ndaw Ndukumaan, ñoo ngi lay ziyaar, di nuyu bu baax a baax Baye Ada Touré fii ci domaine bu Parcelles Assainies, waaye di nuyu nag Habib Niang mu baax mi, le grand Thiessois. Modou Khoule, ñoo ngi lay nuyu. Cheikh Aboubacar Dianka bu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñoo ngi lay nuyu. Nuyu Aïda Touré bu Cheikh na Cheikh Sidayati mu Cheikh Mohamed Madani mu Cheikh Talibi mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ak borom këram El Hadj Ilimane Cissé. Nuyu El Hadj Cheikh Yankoba Cissé, Adja Cheikh Numbe Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu bu Cheikh Sidayati Marayni. Conseil supérieur yëpp, Cheikh Djibi Samb laay jox nuyoo bi ak Cheikh Souleymane Diaw ak Cheikh Mati Diop, ñu jottali leen ko. Waaye jox nag waa kër Cheikh Mamor Mbodj, ñu jottali nuyoo bi seen kër waajur yi nekk conseil supérieur yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nuyu bu baax a baax Ousmane Sarr, waaye Mamadou Sylla mu Baye Mandione, maa ngi lay nuyu, di ziar nag Seynabou Diagne, sa soxna, bu baax a baax. Ñun ak yéen dañuy ànd rek xooli Daba Ndiaye ca Italie, Maguette Ndiaye ca Italie, Milan, Khady Gueye ca Italie, Aïda Diop mu Cheikh Massamba ca Italie. Nuyu bu baax a baax nag kii nga xam ne mooy Mbay Seen mu Adja Naani Diop, waaye njabootu Cheikh Moussa Sène yëpp, El Hadj Cheikh Moussa Sène yëpp mu Chérif Amdoul Mamoun atxaana Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñoo ngi leen di nuyu ak njabootu Adja Seynabou Niass rahmatullah alayha, yal na Yàlla barkeel leen. Nuyu bu baax a baax sunu xarit Mam Boy Jaawo mu baax mi lool, waaye ñoo ngi nuyu nag sunu bas, sunu lépp, Cheikh Saad Bouh ma nga xam ni ma nga ca Daara Jolof, waaye ali beyti nabi, waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy jël nuyoo bi jox ko Cheikh Aya, mi ngi fi, mu jottali ko ñëpp. Cheikh Abdoulaye Sène, liggéey bi ñu la jox yàlla na antu, yàlla na egg. Taalibe tarbiya nga, taalibe tarbiya nga, moom ngay doon. Cheikh Ousmane Diop, liggéey bi ñu leen jox yéen ak ñoom Cheikh Mar ak ñëpp, yàlla na liggéey yi antu bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan rek sunu boroom jullit yëpp, yal na Yàlla def leen ñu bennoo, bu ñu bennoo sunu lépp baax. Yàlla bu seytaane am cër ci diine l'islam bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu mu ko am ci jullit yi. Maam booy ñu dem maam Seydi Hadj Malick.
Seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay Rasulullah moo ñuy dundal. Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal. Mamadou Lamine Laay, sa jër bu rëy bi si diine Laay moo tax ba tey bépp ëllu Laay di ñaan nga sàlloo ak nasaru Laay si barke Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal. Mamadou Lamine Laay, tàngam lu woo baay soo fantaloo sa yéene mooy ñépp àndandoo te moytu xiiroo gi feewaloo tam xool ci Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal. Mamadou Lamine Laay, lu xew nga jóg ngir sagal nu baay ak rek sama ji di Abdu Laay mi xeex ba toog jiite ahlu Laay, toogal fi Baay Laay.
Njabootu Baay Laay, seen ànd bi lay
moo ñuy dundal. Mamadou Lamine Laay, sa xol bu laa biir ñépp a ko xam, sa muñ ngi bàyyi ak bëggal nu ndam ak gëm sa baay yeeg dëggal sa maam, billahi yaay sëtu
Njabootu Baay Laay, seen
Ay maam Libaas yaa ko am ngëneel te wóolu Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo ni dundal. Maam ji na baax fu Baay Lamin xëy nga xëyle ko, fu toog nga boo foofa gunge ko, mag jiitu kuy raaka topp ko, mooy yoonu Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo ñuy dundal. Maam ji na baax xam-xam taxul Seydi Maam Libaas beddi magam mbaa di wër di kaas, ndax gëm te doy loo rek xayru naas Limaamu Laay mi.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo nuy dundal. Maam ji na baax looloy li dal Muhammadul Muxtaar, imam bu baax bi silwiise kaar, moo woolu maamam Bahrul Anwaar Limaamu Laay mi.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo nuy dundal. Imam Maxtaar Laay appel bu jot yaa ngi nuy bégal, yow ak sama yi nga yàgga fal, seen ànd bi lay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo ñuy dundal. Mamadou Maxtaar Laay imam rawal Baay imam dundal, sa mbaax gi Muxtaar raw nay misaal, na Yàlla buur yàgg la saxal si barke Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo ni dundal. Imam Basir nee na Yàlla aar doom yi Seydina ak Seydina ahlu baytina, ñépp ànd ngir soppa Rabbana te xool ci Baay Laay.
Njabootu Baay Laay seen ànd bi lay moo ni
moo ni dundal. Yaa Rabbana ne Yàlla aar faw Imam Basir te aar magam Muhammadul Muxtaar ak Abdoulaye Jaasi ji motor si barke Baay Laay.
Wallaay ni ñu àndee, ni ñu àndee kër gu ko àndee dundal njaboot gu dundal taalibe yépp. Waaye ñoo ngi nuyu Cheikh Abdallah mi nga xam ne nag Seydina Isa Ruwallah mooy moo ko meññ digganteem ak maamam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, Seydina Isa rek ci dox. Cheikh Abdallah ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fanam, ñaan Yàlla dolli wéram mook rakkam ji yépp ak njaboot gi yépp nag. Waaye nag danañu wax daal tey umu ba ci jëppal ma xeet sek ci jëppal, ñooñu ñooy njabootu nag Moussa Sène ak Seynabou Niass, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye nuyu ajaawaloo ca jëppal ak njabootam yépp, waaye jox Astu Njaay mu baax mi mu jotal ñu ko ñépp. Ko ñëmu tufa borom maami Sëriñ Dakar yi ak imaam yi bàyyi imaam yi, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ma taat si la xari Jóob ngoone mbe nga yaay jàll, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye jot nañu nag téléphone doom ju baax Mouhamed Diagne Bachir, grand serigne de Dakar. Mamadou Bassirou Diagne, yal na Yàlla dolli yërmande ci moom, dolli njéggal ca moom, dolli ay leeram bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Salma Dieng Bachir ñoo ngi lay nuyu. Waaye Serigne Bassirou Laay mu Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laay ak Baye Ma Ndion Laay mu Serigne Abdoulaye Thiaw Laay ak Serigne Moussa Gueye Laay mu Serigne Abdoulaye Thiaw Laay ak Abdoulaye mu Seydi Abdoulaye Thiaw Laay ak Baye Seydi Sarr mu Sëñ Abdoulaye. Ñoo ngi jël nuyoo bi yëpp jébbal leen ko, ngeen jotal ñu ko njaboot Seydina Limaamul Mahdi Muntazar Thiaw Laay. Nuyoo baa ngoog, ñoo ngi jël nuyoo bi jox ko waa kër yi bu seeni meew mu teel maa tuuru bu wayoon kenn waxatu ko.
Ne maam ay seen nuyoo baa nga ko jëbal ñu ko sa waa kër way jur bu baax bu seeni ma ca taar ba, ma ca daraja ja, ma ca personnalité ba, ma ca dignité ba, Mamadul Maxtaar Laay imam. Nuyoo baa ngoog, jox ñu ko Mouhamadul Amin ak Mouhamadul Bachir mu Seydi Aboubacar mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Waaye dina nax ni soxna Umu Samb Laay ca Cambérène, njabootam yépp jëbal nañ leen nuyoo bi, nañu ko joxal njabootam. Jaxeer nuyoo baa ngoog, Ndey Yaasin maam Kumba Ndooy Laay nuyoo baa ngoog, mu Chérif Ousseynou nuyoo baa ngoog, njabootu Chérif Ousseynou yépp ñoo ngi leen di nuyu. Ñu ànd ak yéen nag dem.
فما رمقت عين شبيها لروعتي، فهذا رسول الله لن ترى العين مثله. أنا كبك برم دارجة من الخلق والخلق، فأكبر آيتي ندافع عنه كل
Mansour Din ah
ما قام معتدل.
Ki nga andi muy Saam, sëtu Seydina Limaamu bi ko bëgg dëgg dëgg dëgg, biral dëgg bëggeelam ci moom, di Sëriñ Ibba Faylaahi mu paparaan mu bàyyi ma njoon mu Seydina Limaamu ak jalaay soxnaam. Wax dëgg Yàlla, mbëggeel gi foor na ci ñoom lool nag. Ak nag ki nga xam ni kenn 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 du ko laajte, baax gi mu baax, kuy wéy ci ndigal a ngi nii. Saam, dañuy jël nuyoo bi jox ko ko moom Saam, mu jox ñu ko Seydi Mouhamadul Habib mu Sidi Mouhamadul Mansour mu bàyyi Seydi Aboubacar mu maam Seydi Hadj Malick, mu joxal ñu ko xalifa bi Seydi Aboubacar Mansour. Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàlla dolli léppam ci moom, defal ko xalif généraux yëpp, defal ko njaboot gi yëpp ak jullit yëpp ak muxaddam yëpp bi hurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem.
ثم صلاة وتسليم موضع مسكين رنض العالم الفضل.
Nuyoo bi danañ ko yëkkati jébbal ko waa kër maam Seydi Hadj Malick, waaye danañ jox nuyoo bi nag maam Seydi Hadj Malick Dabakh, mu jottali ñu ko njaboot gi yëpp. Yal na Yàlla dolli wér ci moom, dolli jàmm ci moom, dolli ngëneel ak yiw ci moom ku baax. Waaye njaboot gi yëpp ci taalibe yi jox nañ ko nag El Hadj Mara Dieng, doomu ruuwu maam Seydi Hadj Malick. Ay maamam ak maam Seydi Hadj Malick la woon, ay waajuram ci géttu maam Seydi Hadj Malick la ñu bokk te génnuñu ca. Waaye Alaaji Maguette Dramé mu Abdoulaye mu Alaaji Cerno Dramé, nuyoo diine ji yëpp yëbbal nañ la ko. Maam Malick, ñu dem seeti Chérif wulu na fii ci Ngor, ziar ko, dem seeti Cheikh Mohamad Lamine Cheybata ca Yoff, nuyu ko, xool Chérif Alwali Maane Njaay nuyu ko, Cheikh Ba Haydawul Chibi ñoo ngi lay nuyu. Ñoo ngi ziar bu baax a baax Chérif Ji Aydara Mohamed Saad Wulu Ji ak daayira Lamina. Ñoo ngi ziar bu baax a baax njabootu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp. Ku mu cheikhal sa maam rek jox nañ ko Cheikh Matar Seck mu Ngoraan, moo def nii mu nuyu ñu leen ñu dem.
أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر دهرا. أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر دهر. أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر دهر. أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر دهر. أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر دهر. أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر دهر. Sëriñ bi ne لمن أنتمي إن لم يكن لجنابه بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر. Sëriñ bi ne حلالك جو القلب يا طير حبه فبيضي بخير وسافري أسعد طيرا. خليفة بنا لطيف بنا في نفس والروح ذكره وألطف منه في لما نقطة ذكره. Ndeysaan xalifa bi ne يزيد علينا أخذة وهو غائب.
Moussa Mbuub ñoo ngi koy ziar, waaye ñoo ngi nuyu Moussa Taw ca Nouakchott, le grand pharmacien, nuyu Adja Aïssatou Sarr ak daayira Vaderia ba yëpp, nuyu it ki nga xam ne mooy Samba Sall, nuyu Demba Diagne, président de fédération Khadre, waaye ñoo ngi nuyu Cheikh Mouhamed Lamine Sidibé, président de l'union des Khadre de daayira Khadre, ñoo ngi koy nuyu. Waaye Idrissa Bakayoko sama doom man rek maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ziar nag waa kër gi groupe Futurs Médias yëpp, bàyyiwuñu kenn, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, te ñaan sunu borom bu jéggal ñu, ñu tàbbi ci weeru koor wi ci jàmm. Yàlla nangul ñu ci liñ koy jaamu, booleeg lañ ko daan jaamu, far bàkkaar yi te bañu ñu toppati benn bàkkaar, def ko tiyaaba ak yiw, ak def ñu ñoññi sunu borom bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoog jullit yépp ak njabootu jullit yépp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Malick, nañ dem Canaba seeti waa kër sunu maam Amari Ngoone Ndaak.
Ziar xalifa bi, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool. Baye Abdou, Yàlla na nga fi yàgg bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ju ànd ak wér.
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah.
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah.
Yéen ñi ba weru ngeen ci ya Rasulallah, ya Habiballah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Yéen ñi ba weru ngeen ci ya Rasulallah, ya Habiballah.
Wéru nanu ci ya Rasulallah, ya Habiballah.
Yéen ñi ba weru ngeen ci ya Rasulallah, ya Habiballah.
Wéru nanu ci ya Rasulallah, ya Habiballah.
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah.
Nabi baax na, Nabi lañu doyloo, ya Rasulallah,
ya Habiballah.
Def leen ni bu dool ni ku mu neex, waay bu dool ni ku mu neex, loxo bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, loxo bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, waay bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, waay bu dool ni ku mu neex, loxo mu dal di may neex, jógu leen taxaw bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, ay loxo yaa bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, aca loxo yaa bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, waay bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, def leen nii bu dool ni ku mu neex, waay mu dal di may neex, waay Muhammadu
mu mel ni yoon, nga mel ni yoon, nga mel ni yoon, ma mel ni moom, mel ni yoon, mel ni moom, mel ni moom, mel ni yoon, mel ni yoon, mel ni yoon, mel ni yoon, mel ni moom, mel ni yoon, mel ni moom, Ibnu Abdallah
Rasulallah yaa kaba, waaw ya Rasulallah, ya Habiballah.
Rasulu ya Rasulallah, ya Habiballah,
Aca loxo yaa ya Rasulallah,
ya Habiballah.
Rasulu lawla taaxani lawla Yaasin, aca def leen nii loxo lawla taaxa lawla Yaasin, waay gañu def leen nii lawla taaxa lawla Yaasin, waay gañu def leen nii loxo lawla taaxa lawla Yaasin, waa Cees kay def leen nii lawla taaxa lawla Yaasin, kay def leen nii loxo lawla taaxa lawla Yaasin, waay gañu def leen nii loxo lawla taaxa lawla Yaasin, ya Rasulallah lawla taaxa lawla Yaasin,
xulna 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 xulna
jaana bil haqqil mubin.
Diop, maire Bambilor, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu El Hadj Alioune Sall, président des maires, waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax El Hadj Papa Diouf, maire campement, di nuyu nag sunu xarit El Hadj Momar Ciss, maire Kër Moussa, waaye ñoo ngi ziar nit ku Yàlla baaxal, Adja Ware Diouf mu Pape Fall rahmatullah alayhi, di nuyu rakkam ja Adja Fat Diouf fii ci Médina, waaye di nuyu nag Adja Ndey Jaañ mu baax mi xam ni moom abi payey ndeyam mooy magu ñoom Ndey Amiloo yëpp, ñoo ngi koy ziar, di ziar Adja Cheikh Ndey Amiloo, njabootu Cheikh Atxaana Loo yëpp ñoo ngi leen di ziar. Waaye danañ dem ba Tëngéej seeti Cheikh Alaaji Kone ak ñoom Cheikh ma jigéen Kone ak ñoom Cheikh Gamou Sène, ñoom ñëpp waa Tëngéej ñoo ngi leen di nuyu ak daayira Labraar. Waaye ñoo ngi nuyu sunu doom El Hadj Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye ma nga xam ni léppam Seydina Mouhamed la, waaye nag géttam mooy maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh ca Tëngéej. Ñu nag yéen dañuy ànd dem ziyaari ku Yàlla baaxal. Kookan la? Ñu ne Papa Demba Sall, DG Sénélec, ak kan? Alaaji Baye Niass, carrosserie Baye Niass fii.
Fii ci ñaari tari ale maam Cheikh Sidaati wul Cheikh Taalibi wul Cheikh na Cheikh Saad. Maam Malick, ñu dem.
Mooy la meena bu baax a baax, Alaaji Cheikh Fadal, ana yonent ba borom Kébémer mooy la meena. Waaw walaay, Alaaji Zawat na, ana yonent ba sama mooy la meena. Laay laay la laay, Alaaji Cheikh Xutub, ana yonent ba sama mooy la meena. Waaw walaay, Alaaji Cheikh Atxaana, ana yonent ba sama mooy la meena. Waaw walaay, yaay baayu umul fadleena yonent ba ak saabaam yaa. Laay laay la la, laay laay la la, woo ku la waay waay fu baax yaay la meena. Lu baax a baax, Alaaji Seex Maxtaar, ana yonent ba ak saabaam yaa. Waaw walaay, labbayka Allah.
Yàlla bu mu ump benn jullit, labbayka allahumma labbayka jooju. El Hadj Cheikh Modou Mbuub mu Adja Cheikh Ceyasin Mbay mu Alaaji Cheikh Mbuub mu El Hadj Cheikh Matar Seck mu maam Cheikh Dethialaw Seck, Alaaji maam Cheikh Dethialaw Seck, ndax Cheikh Saad Bouh pomu xor bi ci Ndar la bokk maam Cheikh Dethialaw ci poqtaanam mu aji Màkka tawaaf ñëw. Cheikh Amadou Dieng, ñoo ngi lay nuyu mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waaye di nuyu bu baax a baax nag El Hadj Cheikh Maguette Mbay mu El Hadj Cheikh Jaaji Mbay mu baax mi lool, mu Adja Fatou Mbay mu baax mi lool. Ñoo ngi koy ziar, di nuyu njabootam yépp, soxnaam ak njaboot gi yépp. Di nuyu nag bu baax a baax sunu kilifa El Hadj Mansour Mbay ak njabootam yépp. Déggu nuyoo baa ngoog, ñun ñu déggeen mu Jaaji Sekk ak njabootu Jaaji Sekk yépp, Adja Dégeen Jaañ, surtout Cheikh Baylo Ndiaye mu Cheikh Day Calaw. Nuyu waa kër maam Ndeyantey Jëng yépp, rahmatullah alayha, yal na ko Yàlla teeru teral ko bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamadou Moustapha Diop, l'espoir des HLM, ñoo ngi lay nuyu, dina ziar bu baax a baax. Nit foo juddoo, yaroo fa, dëkk fa, fonkal ñooña. Boo leen fonkee ñu fonk la, boo leen fonkul buñ la fonkee sax nga am kersa, waaye yow de fonk nga leen lool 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 lool. Moustapha, yal na na Yàlla jàppale. Ndey Sekk Laay mu Seydina Limaamu, ñoo ngi lay nuyu. Papa Sekk Laay, maire HLM, ñoo ngi lay nuyu. Adja Ware Jaw mu Cheikh Saliou Jaw, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Njaboot yëpp ñun ñu leen jox ñu Modou Mbuub ca Màkka.
Labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata lak wal mulku la sharika laka labbayka. Bu la Yàlla yóbboo baytullaahil haraam, bul moolu, bul fiiraate, bul xeelawaate. Xanaa xamoo ne booba juma boo fa jullee benn rakka wecc na junni rakka min arrahmaanu tabbiiro. Alaaji ana yot Yàlla moome tak saa baya.
Kon bayt laay ku lay fa yaay la meena. Alaaji Seex Buub ana.
Ñoo ngi leen di xaar incha Allah rabbi ci weeru koor wi. Nu ñu tërale danañ ci ànd ak yéen. Waaye di wax daal Adja Ndey Rama Juuf mu koña mu tufa. Nuyoo bi ñoo ngi la koy jox, jox ñu ko Mati, jox ñu ko Kumba, jox ñu ko ñépp. Waaye bul ma fàttal Mouhamadul Mansour ak Assane ak Ousseynou. Waaye Adja Awlo, nuyoo bi buñ ma ci fàttal Awa Cheikh suma doom. Waaye Aram, déedéet, Yaasin, nuyul ma Adama, nuyul ma njaboot gi yëpp. Waaye nag sama Rama man rek nañ ma ko nuyul bu baax a baax, saafontel ma ak moom bu baax a baax. Maa ngi nuyu yaayam, di nuyu waa kër yaayam yépp, bàyyiwuma kenn. Di wax réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Réew mi yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàmmi kaw suuf, jàmmi biir suuf, jàmmi bu ñu dekkee ëllëg ca kanam sunu boroom. Bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàmm soo ko amul ci sa bopp doo ko am ca kaneen, ndax doo ko ko yéene, doo xam jàmm. Waaye balay xam ngay xam ni am jàmm baax na, mooy musiba tàbbi ci yow, te Yàlla buy musiba tàbbi ci benn doomu aadama. Sàcc ndënd yomb na, fa nga koy tëggee jafe. Waaye rey nag commandant yomb na de bu dee tubaab, waaye xaar fa njaal maa jafe. Kon nañu dëkk ci jàmm, nañu jàmmalante, nañu jàmmoo. Yal na Yàlla saxal ñu ci jàmm, booleen ci ay ñoñom zaahiran wa baatinan, dunya wal aaxira, bi jaay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Commissaire Jaxate, maa ngi lay nuyu fii ci zone A. Waaye Cheikh Aya, xalif général de Khadre, xalifa rasulillahi fil ard, maa ngi yeesal sama nuyoo ci yow, di ko jox sa njaboot yépp nag. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.